Salaamaaleykum ami internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ak fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di ñaan Yàlla daal di def jàmm. Tey nag ñoo ngi nii toog ak suñu papa, suñu xarit, muy Père Bour Gueweul, di wëlëre Thione Seck, nekkoon wëlëre aussi Diaga. Ñu ngi lay jaala, di la mastawu, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, te Yàlla moom lu mu def rek dafa gën. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Merci Fatou, fay naa la, di nuyu d'abord képp koo xamante ni yaa ngi suivre télé bi muy Univers Info ak Dakar Plus.
Plus.
Di jaale mbokku àdduna bi, parce que ki nga xamante ni moo génn tey àdduna, ki boroom këram di Papa Thione Seck, doon monument, mais université la woon, parce que monument dafa am lu mu retenir, mais université, toutes les branches ñu ngi ci biir. Kon donc soxnaam, ñoom ñaar benn lañ woon. Kon maa ngi lay fay, di la ñaanaat encore boo may tuddal ki nga xamante ni mooy sama xol, di sama genn wàll rek, ngay wax Papa Thione, parce que Yàlla ko cërale Papa Thione.
Macha Allah, Papa Thione, comme ni nga ko waxee, nga jege woon ko lool, daan liggéey ak moom. Waaye aussi, comme un jour ni nga ko doon waxee, Diaga day sa xarit, di sa lépp, même su fekkee ne Papa Thione bi à part moom sa lépp la. Tey nekku fi, mu génne àdduna, ñu tàggee la ko, nan la def?
Dafa ma fekk maa ngi solo woon bay waaj a liggéey. Soxna si woo ma ci biir néeg bi, ñu ma kaay, mu génn ñëw toog fii, commencé solo. Mama Gentil mu ni ma wooteel kër Papa Thione. Man ko woote kër Papa Thione, lu xew? Mun ma wooteel rek kër Papa Thione. Bi daf ma ko wax rek, mu commencé jaxasoo, jël sama téléphone di xool numéro yi comme la ma daloon ci Papa Thione. Def naa fa lu mat 5 minutes te maa ngi ci fi ma bind it TBS. TBS bi mooy Thione Ballago Seck. Donc ñoom ñëpp ci initial boo leen dugal, mais mënatuma xam ban numéro lay woo. Ba finalement moo ma gindi sax ni ma tee nga woo ci gardien yi. May xool ba gis benn kenn ci ñoom, daal di ni ko leen maslante lu xew. Mu ni ma xanaa li nga yaakaar rek. Ma ne kon xabaar bu dëgg la, daal di coupé. Def naa fi lu mat une trentaine de minutes, mënumaa wax ak Maman Gentil, mënumaa wax ak kenn, parce que booba àdduna wàcc na sama kaw, sama xol fees na, am naa tiis, mu nekk loo xamante ni lu ma metti la, rawatina Maman Gentil mi nga xamante ni tey mi demandé loolu, tel ma ko jëkk ko yëg. Bi loolu amee, moom d'abord yaramam dafa sutante, mais dama mujj tëj leen fii ci kër gi moo Nasira. Nasira nga jóge ba Thiaroye Azur. Man xawma lu ko indi, parce que moment bi muy wax ak man, ma naan ko àdduna noonu la, mu naa ma bul wax loolu. Mais lan lay wax leneen? Àdduna noonu la, mun ma bul wax loolu. Ma ne ko wax d'accord, gëmal Parce que dee bëggu ko mu jëm ci famille Papa Thione.
Yàlla. Wax la ne bul wax loolu?
Donc moom noonu la gisee, moo tax mu ni ma bul wax loolu. Ma ne ko en kay, àdduna dund ak dee noo ànd. Mu ni ma bul wax loolu papa, bul wax loolu. Ma xam ne bu nu commencé wax wutul sax, mën na maa wax beneen wax bu manque de respect te du ko neex. Ma daal di coupé. Mais moment bi ma coupé ba jël samay dàll commencé ko sol, laa dégg bunt bi ubbeeku ak i jooyam. Bon, bi mu ñëwee fii, j'ai dit que ni ñii bu nu demee ca dëj ba dafay doon catastrophe. Ma tëj leen ci kër gi, daal di dem. Kon la ma daloon ci Papa Thione mooy li ma dal ci Diaga, parce que Diaga dafa am fenn fu ma ko nawee ba yu bëri, mais benn bu njëkk bi mooy sama relation Papa Thione. Moom da koo xam ba pare wàññeekuwaat, taxaw ni ma buur, bu ma sañoon fu Papa Thione di dem da ngay ne ci wetam, da ngay ànd ak moom. Kon donc bi sama ñaari xol yooyu daggee, samay buumi xol yooyu bi nu daggee ci man, dama yëg ni bu fekkonte ni damay peser 100 kilos, à l'heure actuelle 5 kilos lay peser.
Yan relation nga amoon ak moom, suñu maman Diaga?
Relation yi ma amoon ak moom mooy presque yi ma amoon ak Papa Thione. Dëgg la, y a des secrets professionnels yoo xamante ne amoon naa ko ak Papa Thione, ba am na lu ma xam sama relation Papa Thione.
Jaaga xamu ko. Am na yu ma xam yoo xamante ni Waly xamu ko, Mohamed ak Alioune, ñoom ñëpp kenn xamu ko ci. Waaw, parce que dama nekkoon homme de confiance am. Mais Jaaga, ba ma waxee li ma wax ni ma bu ma sañoon da ngay ànd ak Papa Thione fu mu toll, ndax dama am lu ma yëg ci yow, ci cofeel gi nga am ci Papa Thione. Ba pare ma gis la nga nekk koo xamante ni ku jub nga. Kon ku mu mën di ànd ak Papa Thione te yow àndoog moom rek du doon lu ma neex. Ba ca topp mooy ma fonk Jaaga. Donc damay wax ajaratu Jaaga, ndaxte lu mu bon bon siyaara jëne Seydina Muhammad. Moom dafa nekkoon jigéen joo xamante ni man dama doon wax naan amul benn jigéen bu ma mën a méngale ak sama soxna Mama Gentil. Parce que Mama Gentil day jóg 4 heures du matin di jaamu suñu borom. Man damay tëdd nelaw, damay jékki-jékki rek yow gis ko mu jaamu suñu borom, yor kurusam di sabal suñu borom. Fajar dina ko fekk déjà avant fajar mu jóg ba julli fajar ba pare soog a tëddaat. Benn waxtu du ko raw. Day xuloo man ci buur julli nga, ma ne ko noo jullee guma de. Mu ne ma waxtu moom bu la xasee ba raw, ce n'est plus la peine nga di ko sax julli, parce que nit ki dafa war a julli ci waxtu wa. Jaagal loolu ma dem ba gis ko ci moom, waxtu du ko raw. Rax ca dolli, foo ko fekk mu ngi kurusam di sàbbal suñu borom. Ba ca topp, foo ko fekk mu ngi waxaale ci digganteem Yàlla ak yonent bi ak doomu aadama yi. Donc boobu relation la ak Yàlla, mais sama relation ak moom, dama daan ñëw fekk ma fa Papa Thione, mu yëkkati xaalis jox ma. Dama daan ñëw ni ko aussi dama am soxla bi, bu mënta faj lépp dina faj genn wàll ga. Waaw, te la muy seq ak yow, ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Donc jikko yooyu aussi jël na ko ci Papa Thione. Kon donc loolu laa
Tey bi ñu la ko tàggee, comme dañ naan des fois suñ la tàggee doomu aadama di nga jëli benn image boo xam ne mos nga ko dund ak moom wala mos nga ko sekk ak moom ci lu baax. Tey soo ñu doon wax lan nga dund ak Jaaga loo xam ne doo ko fàtte?
Benn wax boo xamante ni dama ñëw benn bis, parce que Papa Thione li ma fonke woon aussi, dama nekkoon nit tam koo xamante ni dama ko daan wax dëgg. Mu nekk nit ku dëgg moom itam, ba ci loolu ñuy wax turu Yàlla yi daf ko amoon moom ci boppam, muy xàq, dafa dëgg woon. Te bu mu saana def dara wala mu wax dara, te li mu def man xam naa ni acte négatif la, damay ñëw wax ko ko. Bu ma ko waxee mu ne ma loolu lay def, ma ne ko boo ko defee du yoon, nangam nangam, nu werante ci. Un moment donné mu ne ma li nga wax dëgg la, kon donc nii lay doxalee. Buy dem fenn, ma ne ko doo sol lii, li ngay sol lu tax? Parce que nangam nangam, ma ne ko nii la demee. Daan ko wax des réalités yoo xamante ni xam na ni sama digganteeg moom xaalis boolewuñu moom, mais cofeel, mbëggeel moo amoon sama digganteeg moom. Ba dama amoon fitu wax ko dëgg gu man di doon, moom it mu am fitu wax ma dëgg gu man di doon. Jaaga dafa am benn bis ma xuloo ak Papa Thione, ñu werante ni ci këram, parce que man lu ma metti fa laa koy waxee, comme li dal Papa Thione. Mu ngi toog, maa ngi toog, Yàlla moo nu ñetteel, moo nu ñeenteel. Maa ne ko Papa Thione, est-ce que xam nga ni Mama Gentil ak samay doom, bis boo leen meree ma bala, parce que samay Mama Gentil ma la gënal, sama doom ma lay gënal.
Lu tax nga wax ko loolu?
Parce que Mama Gentil mi may dundal, may defa mu plus de 40 ans, mbaa nu ci waaju dugg moins de 2 ans ci sëy. Daf ma sëyal ni mu war a sëy, muñal na ma, dañ ni góor nay dëkkoo soxnaam te di ko dëkkal. Donc la ma ko war a defal moom moo ma koy defal. Bu ma waree jël xaalis jox ko, du xaar xaalis bu ma ko jox, moo may jox xaalis. Jaamu Yàlla ga nga xamante ni maa ko war a sant, mooy wàññeekuwaat di ma sant sama jaamu Yàlla. Bu ma nekkee ci tiis, tiis woowu dina fexe ba jël ko, démasqué ko ba mu nekk bànneex ci man. Bu ma nekk ci bànneex mu gën ko yokku. Bëgg sama ndey te xamu ko, te pourtant sama ndey mooy ki nga xamante ni bi mu juddoo moo ko jël bënn ko. Loolu rek la nu mën a wax ni moo xam na ko ci moom. Mais ginnaaw loolu xàmmewul sama ndey, mais dafa bëgg sama ndey, bëgg samay sœur, bëgg samay frère, bëgg samay mbokk. Fépp foo xamante ni gis na ni bu ma fa demee sax nu wax ma fa dara lu ñaaw, du bëgg ma dem fa, te ku ma wax lu ñaaw mu dal ci kawam. Donc dafa nekk koo xamante ni Dama ko daan faral toujours di ko wax te mu nekk sama xol, maanaam jigéen la joo xamante ni mu ngi dund ci kaw suuf, nekk àjjana te deewagul. Ma wàññeekuwaat firnde ni dinaa ko gërëm ci bi muy dund, bal duma xaar ba mu dee comme li dal jaaga may taxaw naa dama koy gërëm. Parce que góor ñu bari dañuy bàyyi ba seen jëkk jabar dee, nu soo ko taxaw ci jàkka ji naan defal na ma lii, def na lii.
Mais damay faral di dégg tamit jigéen soo ko taggee ci digg sëyam, après mun na gis boppam wala mu commencé di wane ne naamu sama jëkkër tagg na ma, xaama def lu ma neex.
Jigéen ñi tey, mais moom jël na jigéeni démb yi ni sama ndey sëye woon, ma xam ko ci nii la doon sëy sama baay, moom sëy na noonu.
D'accord.
Ak man ba tax na tagg gi moom lu wér la.
D'accord, comme loo ñu mën a fàttaliwul si Diaga loo xam ne marqué na la?
Donc dama ne la li ma mën a fàttali mooy bi ma ko waxee loolu dafa wàññeeku ni Papa Thione lu wér, ni ma Papa Thione, est-ce que xam nga ni buur mi li mu wax lu wér la? Nit ki balaa bëgg kenn na bëgg soxnaam, na bëgg njabootam. Yow ni nga bëggee sa soxna, ni nga ma bëggee, bëggee sa njaboot, moom ndekete noonu la bëggee soxnaam ak njabootam. Kon buur mi gën naa koo fonk. Loolu bi nga xamante ne tey génn àdduna, wax boobu moo jëkk dikk sama diggante ak moom. Ba ca topp aussi ma wàññeekuwaat gis Papa Thione dafa nekkoon ci beneen kër, ci biir kër gi ci beneen côté, ki ne nekk ci beneen côté. Boo xamul da nga naan séparation corps dafa am, mais moom wax ki ne ni ko mais ki ne qu'est-ce qu'il y a, ban problème nga am ak Papa Thione ba tax mu nekk fii nga nekk fii? Mu ne ma noo chaque guddi nooy nekk, mais dama koy bàyyi mu nekk ci liggéeyam ba pare, liggéeyam ba pare ñëw fanaan si ci man.
Sonalul woon borom këram.
Sonalul woon borom këram. Donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ba ca topp tey jii li ma gën a fàttali mooy dafa doon wax ni ma buur waxtaan la ak Papa Thione. Man ko ci lan? Mun ma musique bi dafa am limite te xamul fan la bakkenam di wadde, te bëgguma mu fekk ko ci kaw seen, te bu ma sañoon bu bakkenam di wadd da koy fekk ci jàkka ja wala ci jumaa ja wala mu fekk ko ci piliyaanam baa ci biir njabootam. Loolu mooy
Ku la gis comme li nga wax daan ànd ak Thione nekk wóllëre, macha Allah, Thione nekkatu fi, mu jóge fi, mais bàyyi na fi ay njaboot. Ba xam tey bi nga xam ne Thione génn na àdduna, njaboot googu ñu fi bàyyeel ni Thione meloon ak yow, ba xam ñoom après daan nañ la geesu di dox ak yow comme ni seen papa doon doxee ak yow?
Mënul doon benn parce que génération yi bokkul. Te li nga wax rek moom moo ci nekk. Dina may nemmeeku nag, dina may woo.
Wally Seck dina la.
Wally dina may woo mais.
Papa, ñu baal ma, tey ñëw nga ci kër gi, bi nga yëgee nouvelle bi ñëw nga, mais bi nga tegee sa paa rek juste mënoo woon continuer parce que am nga loo xamante ni fees na sa xol, nga am ay kàddu yoo fa yëkkati ba ngay defal.
Ma ni kër ga tas na.
Noonu naka nga ko dundee?
Dama ni kër gi tas na parce que borom kër ki ne laam woy na ko, borom kër bul gaaw a sëngeem. Bi Papa Thione demee rek kër gi dafa tas parce que bu kër góor a ko yor, jigéen nag dina ñëw mottali, rawatina yàggul dara taawam daal di génn àdduna, lépp amul problème. Mais bi nga xamante ne nag ñaar ñi nga xamante ne nag noo jur njaboot gi bu ñu génnee àdduna ci moment bi te njaboot gi màggagunu màgg gi nu war a màgg mûr, moo tax ma ni kër gi tas na. Parce que bi Papa Thione génnee àdduna ba léegi dinaa ñëw ci kër gi chaque 2 semaines, mais bu ma ñëwee sax du ma dugg ci kër gi, ci bunt kër gi laay yem. Sama tànk daf ma dul may wala sama fit pour ma duggoon ci kër gi. Mais kóllëre gi dox sama diggante ak Papa Thione, dañ ni kóllëre ginnaaw lay féete, man ma weddi ni kóllëre ginnaaw du féete ginnaaw, kóllëre kanam lay féete. Ki nga àndaloon bu demee bala fi, yow yaay continuer kóllëre kooku ba kere nga koy fekki. Moo tax Wally ak njaboot ga fa nekk ñëpp samay doom lañu, maa leen juddulu te maa leen yar, te it la tax ma fonk leen mooy seen bàyyi te ñooy fonk na ma. Parce que Papa Thione bi mu génnee àdduna, première année bi mu génnee, avant muy génne àdduna, xaru 500 000 francs la ma jox, yëkkati 250 000 francs tegal ma ci. Mais ba at mi dellu see keroog Wally fii laa dem buntu këram, dama taxaw, ndekete mu may seen, dafa ñëw rek jox ma loxo ne ma papa fii du sa place, demal kër ga nga xaar ma foofu. Ma dem, bi may egsee woote Mouhamed ni ma daa mel ni père yaa ngi ci biir kër gi. Ma ne ko waaw. Mu ni ma Wally boole nañu, daal di yëkkati 250 000 jox ma akum xar. Kon donc ñooñu nu ngi war a dox, nu ngi dox relation yi ñuy dox. Mais boo gisee ma xaw a éloigné wu mooy ñëw ba may ñëw kër Wally, naa ma wool Wally te bu ma mosaan dem kër Thione 4 heures du matin, 3 heures du matin, 2 heures du matin, heure bu ma neexee dama fay dugg te kenn dina ni ma wool Papa Thione.
Façon dëj bu nekk ñu tàggee la ko, façon bu nekk ñu tàggee la ko, nga assisté ko, mais malgré sa âge ak expérience boobu yëpp, tey bi nga ñëwee da nga craqué.
Waaw, xanaa sama yaay moo ma jur. Wax wax bu doy waar, sama yaay moo ma jur. Ku sa yaay jur kay doo wax sama yaay moo ma jur. Mais sama yaay ji ma jur, bi muy génn àdduna en 1976, ku mu bokkal ndey ak baay moo doon génte ci biir kër gi doomam taawam. Sama yaay moo yëgle xew wi, man maa tant tant bi ci guddi xëy teg seize yi 9 heures, papa yi maman gentil mooy ilimaan nu jàkka ji ñëw pour nu war a tudd. Sama yaay teg fii boppam ne Mamadou Abdoulaye, man ko labay ko, mun ma bul tux cigarette, bul naan sàngara, bul mooy Yàlla ci weeru koor, dellu julli waxtu yu juróom, loo am bokkook doomu aadama yi, reetaan rek malaaka mi jur ruub. Taxul ma jooy, parce que li tax ma jooy, damaa bég ci génn gi mu génn àdduna, ndax conseil yi ma jox bu ma ko toppee Yàlla dina ma defal janna ilal janna, àjjana àdduna ak ju àllaaxira, teg ma ci yoonu siraatal mustaqim. Mais kii ñii boog lay wax, muy Papa Thione, muy Kiné, dama leen a sentir ni may sentir deret ni muy dawee ci yaram ci doomu aadama. Cofeel laa am ci ñoom. Seydi Hadji Malick dañ ne ko lan moo nga yaakaar ni moo lay yóbbu àjjana yomal xiyaam? Ndax jàkka yi la, jumaa yi la, ndax wasifa bi la? Mu ni déedéet, cofeel gi ma am ci Seydina Mohamed laa am yaakaar ni moo ma yóbbu àjjana. Cofeel googu nag man moom laa am ci Papa Thione, te moom la am ci man, te moom laa am ci Kiné, Kiné am ko ci man, ma am ko ci njabootam. Moo tax bi ma egsee mënatumaa dox. Bi may dox ci tali ba di ñëw, boo ma gisee da ngay defee ni sëriñ buy dox la, ndax boobu mënatumaa waaxu te maa ngi bëgg a waaxu, te dox bi may dox pour man ça fait un allure. Ba bi may egsee ci kër ga, ma xoolaat kër gi, xoolaat image yi ak fi ma jaar ak Thione. Altine gis nañu, àllarba même chose, nu am ay wax yu nu jot a wax, alxames, ajuma, samedi ci guddi mu daal di génn àdduna. Kooku nekk na koo xamante ni dafa fees ci sama xol. Waale yaayam jaaga aussi yàqu ci dara. Loolu mooy li nga xamante ni moo tax bi ma ñëwee ma ne kër gi tas na. Te li tax ma ne kër gi tas na, bu fekkoonte ni entourage Wally dafa mel ni mu war a mel, kon dinaa ni kat kilifa yi dem na waaye dara yàquwul. Te bu fekkente ni Wally changé wul entourage am, te ñi ko bëgg ne ci wetam di ko nungoo wax dëgg, di nungoo xuloog moom, naan ko fi nga teg sa tànk du fii, fi nga teg sa tànk foofu la, tegul fii, tegul fële, bàyyi lale, mu leen di nungoo déglu, incha Allah bu fekkente ni loolu am na, Wally dina fi def 100 ans et 4 dimanches. Yàlla gën koo may kartan ak baat bu neex ak way lu dugg ci xolu nit ñi. Mais bu fekkente nag entourage bi mu yor moom la téye toujours, ñu koy véhiculer, dina dem ba képp koo xamante ne àndoon nag moom da koy bàyyi.
Sama dernière question la dafa ma lay jox bàjjen. Nee nañ Mama Diaga France la génnee àdduna, donc on est le vendredi, samedi, dimanche, en temps pour nga lijjanti ay papiers administratifs dina xaw a metti. Donc est-ce que yàggaay boobu, lenteur boobu noonu du gën a jur naqar par rapport ak yéen ñi ko bëgg ak famille?
Non, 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 du jur naqar, parce que nee nañu bu suuf si mokkee ki dem la, waaye si ndigaale bu yàggee mbokk yan fa bàyyi ñoo baax, te bàyyi na fi ay mbokk yu yàgg. Bu deewoon tey ji ko ni mu dee tey jii, ñu indi ko tey jii, suul ko tey, du jóg ci xol nit ñi bay laa yomil bazar comme Papa Thione. Dama ni la saa yoo xëyee yaa ngi dégg Papa Thione, di nga dégg woyam, di nga gis image am. Saa yu nu xëyee nu ngi dund ci wërsëgu Thione. Kooku Yàlla may na ko loolu te may na ko Kiné. Ndaxte Kiné, li tax ma wax ni Yàlla may na ko loolu, dafa nekkoon koo xamante ni li muy jullite jullite jullite, nekk na koo xamante ni tey jàkk ju bëri fii ci Dakar ba feneen ci Sénégal, bu nu ñëwee tey teg ko fa, daal ne allahu akbar wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ngir jullee ko, jàkka ji na sàbbal Yàlla ni yow Yàlla maa ngi ñaan kii nu teg fii ci sama bunt sama kanam, Yàlla na ko yërëm. Le pourquoi? Parce que dundal na jàkka yi te dundewul jàkka yi, dundal na daara yi te dundewul daara yi, dundal na prisonniers yi te dundewul prisonniers yi, dundal na doomu aadama yi te dundewu leen. Kon nekk na koo xamante ni kenn du ko fàtte moom itam.
Jumaa yi dinañ ko jooy, jàkka yi dinañ ko jooy, daara yi dinañ ko jooy, prison yi dinañ ko jooy. Nit ña nga xamante ne aussi noo daan ñëw ca buntu këram dafa sàkku ndimbal, dinañ ko jooy. Parce que xam naa ni la fa Thione, Papa Thione daan def, Ajaratu Jaaga daan ko fa def, gëmatuma nit di ko fa def, waaw.
Coow li nag daal dinay xaw a bari lool ginnaaw bi nga xam ne Papa Thione génn na àdduna ak kii di Momy, ndax ñu bari nee nañ kii di Wally Seck li mu jënd ci ay bàmmeel, parce que jënd na famille yëpp bàmmeel, waru ko woon a def parce que da nga war a xaar Yàlla. Dafay mel ne comme si que yàkkam ci la daal.
Mais dama ni la jënd bàmmeel taxut a dee. En 1976 la am bàmmeel. Sama yaay bi mu génnee àdduna le 9 septembre 1976, bi nu ko tëralee fii ci tali bu bees ci Dominique, armée li nekk foofu, ca ginnaawam laa bootu ni fii mooy sama bàmmeel, fii mooy sama kër. Te nit ku nekk am nga domicile boo xamante ni kenn du la ci fayloo impôt. Te nit ku nekk moom da nga koy am obligatoirement, moom la la Yàlla jagleel. Ba ma ko jagleele nag laa ni fii la. Te booba en 76 à nos jours, ça fait 30 et quelques années. Loolu taxul nit dee. Loolu ci gëm Yàlla la bokk, parce que yonent bi digal nañu nan dund ba defe ni duñu dee, waaye nan bàyyi suñu xel ni minute bi ñuy waxee wala bi ñuy jëfee, seconde yi ca topp rek dee dafay dugg. Kon donc loolu du dara, na jënd jënd. Te man heure bu ma mënee jëndal sama njaboot dama leen di jëndal. Xanaa kay ku ci nekk day ñaan Yàlla, mais loolu la Thione Seck daan ñaan, muy suñuy waajur. Ku ci nekk yaa ngi naan sama njaboot Yàlla nan ma gën, sama njaboot Yàlla nan ma mujj àdduna. Kon donc Thione Seck dund na taxawaayu Seydina Mohamed. Kon bu demee ci saa si, bu ko Yàlla ne yow Thione, loo doon def àdduna, mën ko taxawaayu astafurlah, taxawaay naa taxaw sa tur yow Yàlla. Kon donc def na li mu war a def. Jaaga aussi bu dundee li mu dund nii, Jaaga am na 60 et quelques années. Ah ba bu ko manqué, li ci manqué bariwul. Waaw, kon donc c'est normal. Léegi kay dañuy ñaan Yàlla bi kilifa yi demee, Yàlla taaf nu ci seen barke. Parce que léeg-léeg sa waajur génn àdduna, xoolal ngay jooy parce que yaa ngi am yaakaar ni kii fa mu jëm du fu baax ndax na mu daan dunde. Waaye sa waajur dina génn àdduna, bu la neexee boo dee géwél jël ay sabar nga tëgg, nga woy, nit ñi ñëw, nga may xaalis sax, xam ne sa waajur wii saaba yaa ngi koy xaar ngir teeru ko, jébbal ko Seydina Muhammad, mu jébbal ko Mawlana tabaraka wa taala.
Waaw. Dégg naa aussi bi Diaga gaañoo, ñu ne Wally Seck est-ce que dina mën a continuer musique bi, parce que li ko dal dafa metti, rawatina yaay mi nga xamante ne nii moo nekkoon xaritam, nekkoon gàllaajam, soirée ba mu mosoon a tëgg rek da koy ñaanal mu doog a dem. Est-ce que du bàyyi musique?
Mais ñaan gi ko yaayam daan ñaanal du dakk tant que mu ngi fàttaliku yaayam, di fàttaliku baayam, te mu ngi leen di fàttaliku, parce que bi Thione génnee àdduna amul benn jour boo xamante ni Wally dina xëy te demul armeel baayam. Te ni ngay ñaanalee néew bi noonu la la néew bi ñaanale, te ñaanu néew gi moo gën a wér, moo gën a dëgër. Yow yaa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Yàlla ko Yàlla baal koy bàkkaaram. Moom mu ngi ñaan Yàlla naan ko Yàlla sama doom jii de Yàlla na yàgg àdduna di ma ñaanal, te ñaanu néew day nangu. Kon donc loolu mënta tax mu bàyyi woy. Ah, mais Seydina Mohamed ak njabootam noo gën mu Papa Thione, noo gën Adja Diaga. Ah, sëriñ si fi nekk, du ma ni ñooñu noonu li gën, parce que man ginnaaw waa kër Seydina Mohamed amul benn doomu adama bu gën sama ndey ak sama baay. Waaw, mais dama wax ni ñooñu ba nu génnee àdduna, mais Ababacar non Alioune dafa taxaw ni képp koo xamante ni da nga doon jaamu Seydina Mohamed, xamal ni dem na, mais képp ku daan jaamu nag sa borom, xamal ni sunu borom mu ngi fi ba léegi. Mais ambiance bi continue, nuy lekk ka naan, ah, toppaat yoonu siraatal mustaqim ci la Yàlla santaane. Kon donc loolu du ko tere woy, du ko tere def li muy def.
D'accord.
Oui.
D'accord Papa Bour, suñu waxtu dañoo dab, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Li may tàggatoo, di leen remercier encore une fois de plus, di wax ni Papa Thione dem na anam bu rafet, Ajaratu Jaaga dem na anam bu rafet, Momy dem na anam bu rafet. Yàlla na nu Yàlla taab seen barke. Di wax ni Yàlla na fa dee gëj.
Gis naa aussi nit ñi ñëw léeg-léeg nu leen di téye wala nu leen di génne wala dara. Kii ñëw si sa dëj dalaa bëgg, ki ñëw si sa ngénte wala sa takk dafay am lu mu ut si. Xëy na sa relation indi woo ko, mais ut si moo ko indi. Waaye ki ñëw si sa dëj, kooku cofeel la am ci yow ak tiis ba tax mu ñëw. Bu ñëwee donc yaatal ko, mu taxaw ñaanal ko fa ay xulwa, Yàlla jotale ko muy aji dem ji. Ba tax na sunu waajur yooyu, sunu kilifa yooyu, sunu soppe yooyu génn àdduna, nu ñaanal leen ku ci nekk foo nekk nga ñaanal leen fukki xul wallaahu ak benn, def ko àddee Seydina Muhammad, jox ko ko àddiya, mu jaarale ko ci moom, jox leen ko, Yàlla baar leen seeni bàkkaar, ñan fa fekk, ñi leen fa fekk ak ñi leen fay waaj a fekk. Ñun ñëpp Yàlla baal nu seeni bàkkaar yi nu yëg, yi nu yëgul, yi nu tey ak yi nu tayul. Bàkkaar yi nga xamante ni def nañ ko, Yàlla ful ko def ko aw yiw, tere leen ko ci àjjanay firdawsi. Donc mooy di ñaanal ki nga xamante ni ñëpp moom rek la ñuy xalaat nag, muy Wally Seck, di wax àdduna bi yéene leen ko jàmm. Ki nga yéene jàmm te Yàlla jox ko jàmm, jàmm rek lay am. Ki nga yéenewul jàmm te Yàlla jox ko jàmm, jàmm rek lay am. Lii mu am du kenn, Yàlla la jël ko jaarale ko ci baayam ba ak ndeyam ja. Kon ñaanal leen ko Yàlla wér ak gudd fan ak baat bu gën a neex ak xam-xam bu mu mën a gën a bégal doomu aadama yi, te bàyyi fii rakkam yi, jaru may lim seeni tur. Caat mi nga xamante ni mooy Babacar mi jël teey ga ak yaru ga ak yiw ga, Yàlla gën ko fee bàyyi ak Aysa Rassoul. Aysa, xoolal Aysa bi papaam génne àdduna fekk ko fi, mais jour bi mu ñëwee ñu ànd maak moom muy ziyaare ji papaam, mu yor ay fleur ak cuuraay. Bi mu ñëwee ba dafa jub alme reetaan. Man ko: "Aysa, looy rey?" Mu ne ma: "Sama papa nga àjjana." Dama ko sentir, gis ko ni mu ngi àjjana, sama xol sedd, mu metti ci man nag, ma jooy jooyu xol. Waaw, kon donc dama wax ni am na ñoo xam ne bu ñu génnee àdduna daal santal Yàlla, di ñaanaat Yàlla, Yàlla na fa dee gëj. Lii nar woor tër la rendi ko, ku ci nekk day jël naram, seeni nar noo jot ñu jot ko jël ko. Nun ñii di wax, bu sunu nar jotee dañ koy jël. Nu ngi ñaan Yàlla nag sunu nar yi Yàlla na yeex ba nu bañ cee gaaw a jot ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa amoon li may wax.
Amiin, macha Allah. Si woon Papa Bour, ni nga ko waxee presque tënk nga lépp. Di ñaan Yàlla yërëm ko rek, xare ko aljana, mu daal di fi gëj, di ko jaal Wally, di ko jaal Sénégal gi yëpp ci barke Seydina Muhammad. Ngeen àndoon ak waa Univers Info ak Dakar Plus, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.